Première fois bi ñu ko incarcéré carrément, dañ ci sonnoon, dañ ci sonnoon, yendaluñu, fanaanuñu ba ñu bàyyi ko. Après, ma ne ko bàyyil saaga yi, bàyyi leen ak bàyyil, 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 bàyyil xuloo bi, bàyyil xeex bi. Yaa ngi kaasal ñi nga xam ni ils sont en train de se sacrifier, bàyyi leen. Mais gis nga tey mi ngi nii, deuxième fois bi actuellement nii mi ngi nekk.
Mais dafa feebar.
Camp pénal, non, camp pénal lañ ko yóbbu.
Waaw, mais dafa feebar.
Ci haute surveillance yi nga xam ne fa la ñuy denc terroristes yi.
Waaw, mais dafa feebar, dafa feebar gravement.
Tànk bi actuellement nii.
Yeah, dafa grave.
Boo moytu dinañ ko dagg.
Dagg.
Waaw, dinañ ko dagg te Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
Assane Diouf risque d'être amputé.
Risque d'être amputé. Te li ci gën a grave, Babs, mooy c'est l'État du Sénégal qui avait menti sur Assane Diouf bi mu fi nekkee fii, nekk ci dëkk bi. Gis ngeen vidéo yooyu ma posté ci sama snap. Assane Diouf comme ñun la woon, nekk góor Yàlla, di liggéey, gérer famem, di daan doole comme ñëpp, ah, comme ñun, comme régulier, comme nous les émigrés. Te Assane Diouf dafa bokk ci ñun, moo tax ñun mënuñu koo bàyyi. L'État du Sénégal xool xool ni loolu la, l'État du Sénégal a menti sur son fils. Bi nga xamee ni Assane Diouf sa sonal na leen ci instant boobu, ci lañ woote bu woote daal ne Assane Diouf c'est un terrorisme. Te Amérique ñëpp gis nañ ni terrorisme ni ñu koy xeexee, ci la FBI, ci la service yi nga xam ne anti terrorisme di xeex, ñëpp wàcc kër Assane Diouf, daal di koy jàpp, yóbbu ko, mettre ko en attente, mettre ko en garde à vue. Xool xool bi ñu gisee ni li ñu wax du dëgg, procédure normale bi mooy bu la police jàppee, nga nekk émigré, amoo kayit, après dañ lay jox ICE.
Su dee gisuñ si yow dara.
Su dee gisuñ ci yow dara, moom mooy service immigration. Bi ñu ko joxee service immigration, ci lañ ko deport. Te Assane Diouf instant boobu amul woon kayit, mais ñàkk kayit du gàcce. Deportation, ñu delloo la, du gàcce.
Non, non.
Te ku fi représenté woon gouvernement bi, ambassadeur bi, il a payé les pots cassés parce que bi Américains yi xoolee gis ne ko waxoo dëgg, dañ ko dàq. Ambassadeur boobu dañ ko dàq Amérique.
Yeah, si saa si kay.
Ci saa si lañ ko dàq. Parce que Américains yi mënuñu comprendre comment un gouvernement peut mentir sur son propre citoyen. Nekk la, c'est triste, c'est aberrant. Comment un État peut mentir sur son propre fils, di ko accuser.
Mais léegi Assane Ndiaye, Assane Diouf ak état bi mu toll nii, feebar trop ba ay mbokkam sa am problème naan dañoo jaxle, ban conseil ngay jox état?
Non, man état bi moom kenn amoo kenn mënu leen a jox conseil. Gars yi moom, boo leen naree sonal, boo leen naree wax dëgg, ñu faagaagal la. Et que personne n'est à l'abri. Man mii di wax yow, je ne suis pas à l'abri. Personne n'est à l'abri. Xam nga gars yi lan lañ bëgg? Ku ne muut war nga mot. Loolu lañ bëgg, mais adduna bi, le monde a changé. Man bu ma waxul, yow waxoo, suba sa doom dana wax. Parce que injustice kenn du ko dëkkuwaale. Yàlla moom moo ñaaleeg nit ku nekk ak nim la moo ñaaleel. Am na ñoo xam ne dañoo am dignité, dañoo am personnalité. Ku ci nekk nag na ngay révéler ci sa na ngay waxee. Man d'accord ma ci saaga yi.
Parce que man saaga yi moom kenn àndu ceeg moom.
Kenn àndu ceeg moom. Mais tamit wuy ma, bu ma nee la Babs jógoo, Babs jógoo, dama naan la hey hey, jógal. Am na loo xam ne tamit mënuñu cee sori. Mais li ma mën a wax rek, l'État du Sénégal la, li ma mën a wax rek mooy l'État du Sénégal, Babs, est en train de sacrifier son propre fils. Ci lan? Parce que d'accordul ak yow. Te affaire yi triste na trop, c'est triste, c'est triste. Dem nañ ba réew yi am doole, Trump fii lu ne lañ koy wax, mais faalewul nit ñi parce que il travaille. Fii faalewul fii fa non, fii daa faale nit ñi. Faalewul ay lu benn. Assane Diouf mënul indi soulèvement populaire. Mënul wax ba nit ñi jóg. Assane Diouf ban danger la représenté? Ban danger la représenté pour un état? Lu toll ni un état nga xam ni man tey état bu tey bu ma ko ñoroon rek, man du ma fanaan. Assane Diouf ban danger la leen indil? Mais parce que il dérange et il dit la vérité comme il le pense. Te li muy wax yépp dëgg la. Amuñu ndox, amuñu courant, amuñu naan, amuñu lu ñu naan. Moom moo ko ñemee wax nag.
Dara matul.
Moom moo ko ñemee wax. Mais li ma mën a wax rek, Assane Diouf bu deewee ci kaso bi, ñoom la.
État la.
Assane Diouf bu ñu daggee tànkam, État la.
état la.
Amuñu keneen ku ñuy mën a accuser ku dul. Parce que actuellement boo xoolee, son avocat génn na, wax na, toppeewuñ ko dara, amul dara lañ ko toppee. Bañuñu boo saagee ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Bu fekkee loi loolu la wax, loi bu ñu ne leen nañ la tëj un mois, nañ la tëj un mois, c'est la loi moo ko définir. Mais lan lay neexee ma Samba wala nan lay neex ma Demba, ma lay tëj 6 mois wala ma lay tëj un an? Loi moo définir ne boo saagee diw, nii lañ la war a def, nii lañ la war a def. Mais nañ ko teg daan boobu mu jeex. Mais lu ne nag dafay jeex quoi, am na loo xam ne dafay jeex. Mais gisuñu fi benn raison bu tax ngay flex di doy na waar daal, kenn mënul wax lépp. Nee naa leen nit da ngay am nawle. Xam nga lan mooy sa nawle? Yeneen réew yi da ngay mel ni Trump. Trump loo ko mënti waxal, Babs, dëkk bi am na xaalis de, dëkk bee ngi développé de, macha Allah, dëkk bi am na liggéey de. Loolu mooy nawle. Mais ay daf maa saagaak, ay daf maa xasak, ay nee na damaa lii ak ay nee na damaa laa, nga jàpp di tëcc. Loolu du loolu mooy du loolu mooy du loolu la ñuy xaar ci yéen.
Du flex. That's not something that you supposed to flex on your people. Fekk baadoole yi di leen jaay doole, du noonu, du loolu. Basically, dans une manière générale, mooy ndam li da ngay du loolu lañ lay nawloowee quoi. Xaaruñu la pour loolu, ay jàpp ay nit di tëjee di kii. Non, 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 non. Assane Diouf, ban soulèvement populaire, ban danger lay représenté? Ay saaga rek. Bu saagaa nga jël ko, yar ko, bàyyiwaat ko mu dem. Bu saagaa, li ci loi wax nga teg ko ko. Mais jàpp doomu jàmbur, bëgg ko sacrifier parce que daf la neex. Man ne la am na lu ñu gën a soxla du lul ay jàpp ay nit di tëj. Wax leen ci autosuffisance alimentaire gi. Li gën a doy waar, xam nga moo leen mooy mbëkk mi, mooy mbënd mi, mooy mbas mi. Dimbali leen ñu ci loolu. C'est ça qu'on attend. Man daal, li ma mën a wax mooy avocat am nee na amul dara luñ ko toppee moo tax ñu téye ko. Assane Diouf dafa bokk ci ñun, moo tax ñuy wax. Ba mu neexee dañoo àndandoo ak moom, ba mu naqaree tamit dañuy ànd ak moom jusqu'à la fin, jusqu'à la.
Loolu mooy ànd aussi.
Non, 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 amuñu dara luñ ci kii. Xam nga lu tax muy demee nii? Gars yi bu ñu amee fuñ la téye doo wax. Te ñun kenn joxee lu ñu suñu dépense. Moo tax dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ñuy autonome saa su ne, Yàlla na ñuy mënal suñu bopp. Buñ la boo mënalee sa bopp, ah, loo bëgg a wax di kenn ëpp ko ci jom, kenn ko ëpp ko ci jom. Assane Diouf bi muy ñëw Amérique, Assane Diouf bi ñu koy jàpp ak immigration, xam nga ni ñaata la ñu fekk ci moom? $22,000, 11, presque 13 millions francs CFA lañ fekk ci moom.
Maa ngi xool benn documentaire am.
Waaw, posté naa ko.
Waaw.
Muy dawal oto bu
Muy dawal oto. Mu ne moom liggéey la gëm, exactement.
Liggéey rek la gëm.
Liggéey rek la
Te taalibe murid la. Loolu vidéo bi ma posté leeral na ko. $22,000 lañ fekk ci moom. Te Assane Diouf, liggéey bi gën a métti Amérique la doon def. Xam nga mooy lan? Mooy marché yi luuma yi, mooy comme ay marché dimanche, marché jeudi, yooyu la doon def. Te loolu liggéey manutention la, liggéey doole la.
Doole la.
Assane Diouf moom la doon def. Xam nga ni kooku du yaafus. Du yaafus, mais bëgg réewam, ñàkk ci xëy na ànd ak benn xel. Moo tax muy waxee ni ba tey moom indil ko lii. Mais tey bu toogoon fii ne rek mi ngi baax ah. Fii ñi ngi baax ah. Ñi ngi good, we good. Ñi ngi good, we good. Amuñu dara loo xam ne war nañ ko mën a kaas. Bu fekkee bu dee dund, booy dund lu neex da nga war a noppi. Mais mënoon na noppi. Mais dafa xool waa dëkkam li ñuy dund, moo tax muy wax. Mu wax kook manière boo xam ni amul. Amul. Fii la nekk, fii la nekkoon New York ak ñun, di daan dooleem, di liggéey. Ñun dàq ñu ko liggéey, ëpp ñu ko.